Wolofal suba su nekk altine ba àjjuma ci 8 waxtu, ñu si ànd ak seen mbokk, seen xarit Baye Mbacke Mbuub, borom baatu wolofal bi. Baye Mbacke Mbuub, lu Olof Njaay waxat.
Te mag ñi nee nan xaj lu bari xam-xam la, képp koo ko wax mën na koo weddi, waaye boo tegee sa baaraam ma wax la lan moo tax ma ne xaj bari na xam-xam. Ndaxte bu suuf seddee guy ba ñëpp tëddi nelaw, xaj moom ci boobee nga koy dégg mu naan xaw xaw xaw. Nee na léegi-léegi nit ki nelaw ba yàndoor wëlbatiku dégg xaj bi naan xaw xaw xaw, nga daal di cipatu daal di tëdd. Nee na nelaw nga loo xamut, te xaj ma nga naan xam-xam na xam-xamul, xam-xam na xam-xamul, xam-xam raw na yatub xikam. Déggal, nee na la mi naan xaw xaw mi ngi naan xam-xam na xam-xamul, xam-xam na xam-xamul, xam-xam raw na yatub xikam. Jërëjëf Baye Mbacke Mbuub, jërë ngeen jëf yéen tamit ci teewlu bi. Ñu ngi leen di jox dox daje ba suba ak jàmm ci beneen nu wolofal. Jërë ngeen jëf. Kon nag Soda Ndiaye, ñu yend ak jàmm.
Bismil xadimi baaqil karimi ñooy xadimi muxtil waahi